Khalifa amu ci benn maire. Maire yi nekk coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi weesu, benn maire gañewu ci 50%. Benn maire amu ci 40% ci électorat wu zone ba.
Ñàkk a booloowu opposition peut-être moom.
Opposition ñoo boolewul woon, mais amu ci benn maire boo xamante ni bii ci maire Benno Bokk Yaakaar rek gañe woon nga sa diwaan, parce que kenn amu ci 40%. 37% la ñuy am, ay 38%. Mais comme opposition bi jamono jooju ku nekk da ngay wane leader, parti bi laa bokk, bii laa bokk, récépissé yi tas ci gox-goxaat yi. Loolu moo tax ñu gañee ñi fi nekkoon gañewaat. Mais amuñu benn doole, ah, amuñu benn électorat. Ñoom ñëpp waajal élection locale yi pour topp Khalifa. Maanaam loolu.
Voilà, justement mu ngi noonu ba tey. En tout cas Barthélémy Dias aussi démb dégg nañ ko mu yëkkatee kàddu ci caravane yi nga xam ne moom nee na dina ko amal, waaye ministre de l'intérieur ou pas na fexe ba jël li nga xamante ni moom mooy ay responsabilités. Est-ce que nu mu ko waxee noonu?
Kan la?
Fexe ba Barthélémy Dias nee na dina def ay campagne am. Voilà, te Dakar peut-être moom li mu xam ne mooy amul itinéraire, na ministre bi jël li nga xamante ne moom mooy ay responsabilités am. Ndax ni mu ko waxee mooy ministre bi jël ay responsabilités am, est-ce que ministre bi aussi du jël ay responsabilités am ci loolu?
Ah Khalifa, loolu du débat. Loolu du débat. Gis nga Khalifa, gars yi nii, ay ñoom Barth ak ay ñoom Bougane ak ay ñoom yeneen jeunes yi nga xam dañu toll seen fugg di wax, dañuy wax ni rek. Ah, dañuy wax rek, aju jox wala c'est que ñun médias yi on est un peu dañu xaw a sensationnel quand même. Xam nga man par exemple, man Mansour Diop, su ma jógoon ni xoolal kenn mënu maa tee aw Liberté 6 doxi sama soxla, faalewu ma leen, faalewu kan koy waxal. C'est exactement ça. Xoolal ñun journalistes yi ñoo war a jël wax yooyu teg ko fële. Mais bien sûr Barth day campagne, Khalifa, Barth day campagne ji, am na droit campagne Dakar ni mu ko neexee, def caravane am Dakar ni mu ko neexee. Où est le problème? Il n'a qu'à le faire. Ku ko aaye? Kan moo ko aaye? Mais il n'a na xëy 8 heures, arrêté 20 heures. Loolu du débat. Est-ce que dégg nga benn yoon bu ñu ne kenn aaye nañ la sa caravane?
Déedéet.
Dégg nga ko?
Déedéet.
Du débat. Bàyyi leen fii, bàyyi leen, ñoom dañuy bàyyi leen.
Voilà, kon mën nañoo ñëw kon ci société civile en tout cas, peut-être parce que peut-être des fois aussi dinañu wax ci langue politique yeeg yu demee noonu, mais dañuy faral di gis ne à chaque fois peut-être bu ñu jekkoo ñi nga xamante ni wala peut-être bu ñu jàppee ni dañu jekku ni opposition bi ñoom la ñu jekku, la ñuy génn di wax ba ñu bari di alerter que ni société civile ñu ngi leen di déglu, ba peut-être mouvance présidentielle bi ñu jàpp ni moom moo def ñu leen di attaquer.
Kan mooy Ñan ñooy société civile, ñan?
Ah, dañ leen a xam.
Voilà la question que je me pose man: ñan ñooy waa société civile? Waa société civile ñaata association lañu? Hein? Ñaata association ñoo nekk société civile? Est-ce que man mënuma wax ni man société civile laa bokk? Est-ce que yow mënoo wax ni société civile nga bokk? Kan mooy société civile? Association boot imaam ak ulama yi bokkuñu société civile. Est-ce que lu tax boolewuñu leen ci waxtaan bi? Association bi boot sëriñu daara yi bokkuñu société civile, dañoo am appartenance politique. Lu tax boolewuñu leen ci waxtaan yi? Parce que mën nga ma xam nga toaya moaya cuxi cuxi cuxi, yow yaa dégg tubaab rek, yow yaa capable yow pour di joxe sa avis ci ni réew mi doxee, di parloo ci wàllu politique. Moo tax ma ne la Khalifa, kan mooy société civile? Xanaa du quelques personnes ñu interrogé, ah, ñoom ñoo valable pour nekk société civile. Pas Makhtar Sarr, pas Mbuub mi nekk Sàmm Sa Jikko, pas association daara yi. Ñun ñooñu la ñu gën a gëm ñii naan ñooy société civile. Fan la ñu nekkoon bi waa APR yi nekkee Koungheul attaqué cortège bu Ousmane Sonko? Ana ñoon ñoom? Kan moo génne ci ñoom benn communiqué? Fan la ñu nekkoon bi ñu attaqué cortège Ousmane Sonko Dakar? Fan la ñu nekkoon bi ñu attaqué cortège Ousmane Sonko Saint-Louis? Dañu toog ba dégg Ousmane Sonko ni ku ma wokkati ma wokk la, ñu soog a woote am ndaje. Kon am na lu leen tax a jóg, parce que xam nañu ni Ousmane Sonko ku mu wokkanteel xëy na yaay nàcc, parce que position bi mu am tey moo ko permettre. Moo tax ñu soog a jóg. Loolu du société civile, loolu société defar sa affaire la. Man accordé lu ma leen benn crédibilité ak respect bi ma leen jox yépp. Wax dëgg Yàlla, am na ci nag ñoo xam ne seen i jëmm, seen personne, accordé naa leen respect. Gis naa ku mel ne ay Babacar Fall Gradec, bokk na si ñu ma naw lool, Parce que xoola, cherché wuñu dara ci seeni ay réflexion. Ku mel ni Silla, loo ko laaj ci wàllu code électoral, mu jàngatal la ko dem toogi. Mais lu mooy loolu, da ngay wujjoo, da ngay mbubboo société civile uniquement pour ñu am jox la benn takkatal ndomba tànk. Ngay am ay privilège di fayeeku ci alalu askan wi, am sa ay indemnité ci alalu askan wi, di défendre ki la fal. Loolu mooy société civile. Loolu mooy lan? Yow ngay seetaan ay nit di agressante nga noppi, nga seetaan ay nit di taalante nga noppi, nga gis ay nit yu nekk ay victimes nga noppi. Association yi boot commerçant yi bokkuñu société civile. UNACOIS bokkuñu société civile. Lan moo tax ñetti nit rek ñoo mën a taxaw ni ñoom ñooy société civile? Ay Babacar Ba, ay Moundiaye Cissé, ay ñeneen ak ñeneen, ñoom ñooy pourquoi ñoom rek? Seydi Gassama ak ñeneen ak ñeneen, Alioune Tine, parce que ñoom ñoo siiw ci média yi. Pourquoi ñoom ñoo war a nekk société civile? Kan moo leen nangul seen société civile ñoom? Léegi association boot imam ak ulema du Sénégal nag, lan moo tax ñoom société civile bu ñuy def rencontre duñ ci boole association des imams et oulémas du Sénégal? Est-ce que ñoom ñoo leen gën a crédible? Lan moo tax bu ñu seen rencontre duñ ci woowal, duñu woo imam Dame Ndiaye? Lan moo tax duñu woo imam Alioune Sall? Lan moo tax duñu woo association bi boot daara yi nekk Sénégal te ñu bokk société civile te ëpp leen ay xalaat yu gën a baax pour Sénégal nag, ëpp leen ay xalaat yu gën a jub pour Sénégal? Amuñu benn spécialisation bu nit ñi amul. Dañoo jàng dong, jàng ko tubaab, ñuy jàng dong, jàng ko kàllaamay arab tout court. Ñu bëgg accaparer société civile naan dénoncé nañu. Démb laa mos a dégg ñu ne dénoncé nañu attaque bi ñu def ci cortège bu Pastef, waaye dénoncé nañu le fait Pastef itam ñi day def rokki mu rokka. Kon ñoom ñu ngi soog a wax bi ñu xamee ne Pastef am nay bëñ, dañuy soog a wax. Khalifa, encore une fois, xoolal, ñun bokkuñu Pastef, loolu na leer. Mais fii Sénégal ñun ñëpp àndandoo woon am benn projet boo xam dañu ni woon Macky Sall na folleeku. Mënuñoo folli Macky Sall, fal ki ñu neex ñun ñëpp ni ko doo liggéey. Loolu mooy bëgguñu Sénégal avancé. Fu ñu waaye askanal nag baax na, ndokk Yàlla, mais ñun am nañu conscience tranquille. Xam nañu ba xam dañuy milité wala milité wuñu. Mais fii mënoo bëgg daaw, mënoo bëgg lëf, même pas 2 mois nga bañaat ko.
C'est impossible.
Loolu mooy kenn du jiite. Loolu mooy kenn du jiite. C'est que nag privilège yi nga xamante ne bii daan nañu ko am ci temps wu Macky Sall, mu di leen nax ak aw leen feek bind nañu la fee fayeekul fee mois, yooyu amatul. Nit ki da ngay liggéey di jariñoo, nit ki da ngay dund souffrance, Khalifa, di ñam ñàkk, di ñam problème, mais bëgg dund dund gu nëtëx rek ci ay jalgati bii meloo Sénégal ba mu nekk réew moo xam dafa mujj fënax. Et ñu naan société civile, lan mooy société civile? Lan mooy société civile bu fekkee du wax dëgg? Lan mooy société civile bu fekkee du àtte dëgg? Lan mooy société civile bu fekkee du alerter? Lan mooy société civile bu fekkee wax jotee du wax? Société civile boo xam bu ñu la déggee mooy benn journaliste moo la invité, nga dem ci plateau, balaa ngay dem sañse, sol sa jàllabi bu jekk, xeeñ sa parfum bu cher, ñëw aj sa ay mbagg, coxi coxi sa ay tubaab, après ñibbi. Tu représentes qui ci plateau boobu? Kan nga représenté ci plateau bi? Kan? Kan nga représenté ci plateau bi? Tu fais partie de la société civile. Alors yow sa mouvement wala sa association, y a même pas trois personnes, y a même pas deux personnes. Tu parles au nom de qui? Qui? Dañuy caaxaan. Bu ñu wootee am rencontre, journalistes yi ñooy seen ay militants, parce que journalistes yi ñoo leen di gën a bëri. Mën nga bës nga dem ci rencontre société civile yi, journalistes yi leen di ëpp fuuf. Waaw, ñooñu ku ñu représenté? Kan la ñu représenté?
Askan wi.
Ah, askan wan moo tax bi Diomaye ñëwee, Diomaye ni man li ma bëgg mooy ay alerteur, am ay boy yi dem di filmer ay kër, mën leen xamul leen comprendre, toog leen, toog leen rek. Diomaye la muy wax ñëwagul, eggaguñ ci. Gis nga alerte boobu, boo demee ba xam boppam, saa bu wax jotee mu wax, di wax dëgg, ñu déglu ko, dina am statut boo xam ni mooy simmis li ñuy wax société civile bu amul crédibilité Sénégal. Bu leen ko caxat caxatee. Moo tax bi ko ñoom Dame Mbodj ak Clédor Sène doon def, ànduma ci woon ak ñoom. Bu leen filmer, bu leen wane, loolu du alerteur. Toogal ba mu jot ba ñor, ba ngay wax wax boo xamante ni bii boo waxee autorités yi bàyyi ci xel, mu crédible.
Pour ñu jël société civile bu crédible teg ko fële, dañu soxla ay alerteurs yoo xam ne dañuy dox ci lu jub. Tey société civile, xanaa ñoom pour société, xanaa ñoom société civile, élection dong leen ñor. Société civile sénégalaise, élection dong, campagne moo leen ñor kese.
Politique.
Ñoom politiquement rek. Politiquement rek. Société civile, ñoom société civile lañ tudd, société civile. Waa affaire koom-koom neexu leen.
Ah, ñu bari politiciens lañ leen di jaawale.
Pourtant am na ay association yoo xam ne ci wàllu koom-koom la ñuy yëngatu. Faale wuñ leen. Vie sociétale bokku ci. Dundinu askan wi bokku ci. Agriculture bokku ci. Pourtant am na ay syndicat agriculture. Élevage bokku ci. Lan la société civile def daaw pendant un an presque? Pape Sagna Mbaye. Avant Aly Ngouille Ndiaye, kan mu nekkoon ministre de l'agriculture encore sax avant Aly Ngouille Ndiaye ak Pape Sagna Mbaye nekk fii, xoolal, traumatisé fonctionnaires yi nekk di liggéey secteur primaire, muy vétérinaire yeeg ingénieur agronomie, pendant un an ñuy xeex. Secteur yëpp bloqué. Ñu toog ba Sénégal mënatu la importer, mënatu la exporter ay jën. Pape Sagna Mbaye nekk di def ay réquisition, di intimider, di napp chef service de pêche yi nekk Sénégal. Mais boobu ana société civile? Bi syndicat boobu di xeex pendant un an, boobu ana société civile? Ana société civile ci étudiants yi di laaj seen ay bourses? Ana société civile ci 700 travailleurs yi nga xam dañ leen di exploiter ci construction université Sine Saloum? Ana société civile? Ana société civile ci immigration clandestine bii? Ana société civile ci bu ñuy suul soble si? Ana société civile ci bu ñuy suul pomme de terre bi? Ana société civile ci jakartamaan yi jaxasoo ak agresseurs yoo ay moto ci dëkk bi ba dund nit ñi nekkatul ci kaaraange? Agression digg bëccëg yii di jamante ay paaka, ana taxawaayu société civile? Société civile goo xam ne yow business rek ak politique. Bu ñu ñu sonal, bu ñu ñu sonal fii ak seen rencontre yi, boole wuñu ci ñi tax ñuy wax société civile, muy ñi fawul fenn te am xam-xam ci wàllu diine, am xam-xam ci wàllu société, dootuñu am crédibilité ci kanamu Sénégalais yi. Sañ sa sañ sa bu rafet la, dajal sa ay xaalis, tabax sa kër gu rafet, dawal sa oto bu tooy, xeeñ sa parfum bu cher, tukki saa bu la neexee. Loolu ku ne bëgg na ko de. Ñu naan société civile, kenn yónniwu leen.